Ndax tey bu la Yàlla ubbilee ba si jeu yooyu am nga loo si gis sa bopp, man lu gën mooy bu jaree ubbi boulangerie sax, ubbil boulangerie. Bu jaree ubbi ay salon de coiffure di fa teg ay jigéen par weer bu dee ñu lay déposer dara, jar na ko. Bu jaree jënd ay yàngoo sax ñuy daw institut wala ci immobilière, jënd ñaari kër, ñett kër, tabax ko, jox ko agence, xaalis di dugg, nga xam ne fii ak kurus rek ngay jënd kurus di ñaan Yàlla gudd fan. Mën nga croiser les bras di nelaw ci climatiseur, di yeewu chaque weer waa agence ba di la déposer sa compte ay tant de millions. Man de bu ma lay conseil, dama lay conseil loolu. Moo tax sax sànq nee naa la frère keroog di gis naa sa soxna si, macha Allah, nga gis ko rek nopp ko, bëgg ko. Ñu ngi koy nuyu de passage parce que dañuy tamit ne nit ku baax la, ah, wax dëgg fa Yàlla. Te yooyu gis nañ ne bëgg nga ko parce que nag sa jaabar jaabar yi ci moom dugg ci Europe di génnaat, yaa ngi wan daal vraiment ñeewul benn benn moromam. Yàlla na seen ànd sax. Et puis vraiment moom mu ngi si TikTok bi it, mu ngi civilisé.
Amiin, amiin.
Mënoon na toog si TikTok bi wane reewande, wane ne que maay jabaru King Saliou, sama jëkkër mooy maye lion yi di cëppi cëppi fii, di yëg fee, di kéeg. Mais man wax dëgg fa Yàlla, man maa ngi si TikTok bi. Bu fu yoon rek ma toog fii taxaw ne jabaru King Saliou bi may ñu jàmm, soof nga, patte nga. Mais pour dire vrai, man gisuma ko muy tambaambaalu si TikTok bi. Sa jabar, boo ma doon wax tey sa jabar, kan mooy sa jabar?
Ah, Queen, non, Queen moom kenn la quoi, kenn la si man, wax dëgg si Yàlla. Ndax genre dafa nekk jëkkër boo xam, jabar boo xam te ni genre dafa yërëm jëkkëram quoi. Aussi daf ma bëgg rek te Yàlla tax. Comprendre nga? Mooy nit boo xam te ni genre musul xaar si man dara. Su ma la nee musul ba nii may waxee yow nii, musul taxaw ne ma may ma 100 francs wala may ma 200. Xam nga genre loolu doo ko mën a gëm. Avant ma koy takk, génn nañ presque plus de un an yoo xam te ni que musuma ñaan 100 francs. Xam nga expliqué. Lu nekk def naa ko genre taxul mu bàyyi ma. Nga xam ne kii daf la bëgg rek te Yàlla tax.
Bëgg te Yàlla tax.
Toppeewu ma pour dara. Xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu mu bëgg rek te Yàlla tax la. Waaw, ba ma xam ko quoi, parce que tey boo xoolee.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ lay toppee xaalis.
Non.
Mais yow da nga dem ba jàngat ko, nga xam ne kii toppewuma xaalis. Parce que bu ma doon toppee xaalis dina ne may ma, sama bàjjana feebar, sama yaaya feebar, sama tante feebar. Mais moom lijjantiwul, xanaa yow nga yëkkati may ko, mais mosula ñaan. Jabara ngi noonu.
Boo xoolee âge bi ma am ma takk jabar sax. Genre bañ ko ñàkk wala bañ ko rëcc, bañ mu rëcc ma moo tax ma takk ko, parce que dama ne tey su ma ko takkul par exemple tey ba mu dem, man est-ce que man dinaa amaat ku mel ni moom? Est-ce que dinaa amaat koo xam ne daf may bëgg rek te Yàlla tax? Voilà, moo tax tey ba mu xam nga ma décidé takk ko si ba ma koy takk, man 24 ans la am.
Macha Allah.
24 ans.
Ah.
Ba ma koy takk 24 ans.
Jàppal, jàppal, jàppal 10 loxo ak 105. Génération bi mu toll, man xaw ma sa jabar, xaw ma nu mu tudd, xaw ma kontam, barke Yonent bi.
Dëgg la.
Mës naa ko gis ci TikTok bi ñu dugal ko, mu dafa mel ni benn genre taille fine la ak booy dem ay aéroport, je vois. Boo xoolee génération 2000 bi lay bokk. Mais li nga am jafe na de.
Dëgg la.
Booy génération 2000 yi dañuy wax ba jël seen baaraam dugal ko sa bët yi.
Dëgg la.
Booy génération 2000 bi koo si doxaan si suba si ngoon mu ñëw fay portable am ne sama portable bi dafa dugg si ndox.
Dëgg la.
Booy génération 2000 bi koo si doxaan guddi pile mu woole ne la sama yaay de moo nekk en urgence. Parce que ñoom xaalis la ñuy topp, du ñëpp nag. Moo tax ma ne la ki nga am raar na. Non, dañuy waxtaan, yéen a ngi si TikTok bi, yéen a ngi Sénégal. Li may wax nii, man góor laa. Xale yi jigéen ñu 2000 yi, booy yii, du ma ne ñëpp nag. Mais booy yu si bëri tey bëggunu jëkkër, bëggunu sëy, yaruwunu. Sa jabar mel na ni mu mel, macha Allah. Xëy na bu bëggoon bon mënoon na jaari bon, mais yow yaa toog fii wax éducation bi ci moom, parce que jigéen bu la dul laaj rek dafa am éducation de base. Yaayam bala papam moo ko jàngal doylu, moo ko jàngal bul ñaan, moo ko jàngal xamal sa bopp, te loolu dafa baax si jigéen. C'est important jigéen xam boppam. Te jigéen nan lay xamee boppam? Bañ a topp góor jox ma may ma. Góor bu la yabee rek yablu nga sa bopp. Donc moo tax témoignage yi nga fi wax léegi-léegi si sa soxna, loolu dafa am soxla, dafa am solo. Donc na yeneen xale yi jigéen ñi tollook moom génération jàng si moom. Bu ko defee Yàlla sunu borom mooy jël ji tamit góor gu baax ñëw teg ko ci wet bi. Parce que sunu borom dogal na ni mën naa ne peut-être du moom nga njëkk xam comme jigéen, Mais bu suñu borom dogalee nga jékki-jékki xam ko ba am courage ne kii laay takk, c'est parce que da nga jékki-jékki xam ne kii de mooy waaja. Donc yàlla na seen sëy yàgg, yàlla na ngeen ci am njaboot gu barkeel. Surtout xam naa ni yaa ngi koy conseillé moytul cëpp cëpp bi si TikTok bi, moytul beew. Parce que surtout parce que mënoon na toog fii di taal live am di waxee ba xan. Mënoon na toog fii di woon yenn xale yi jigéen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, di leen ñoddi ne que man chaque fois ma dem Paris, dugg Italie, di sol ay Louis Vuitton, di ñoddi, di tag ay perruque, di kenn xamut. Mais musuma gis nit taal TikTok am dal ci kawam. Donc yow xam naa nit yaa ngi koy conseillé ton pour na nit mu ànd ak yaram. Kon ñu nit dañ koy soññaat. Dañ koy soññaat. Luñ koy soññaat mooy yow ndaw nga. Fii seen sëy toll mooy kenn mësu leen dégg ci réseaux sociaux ne coow ngeen surtout. Ce qui est important, jëkkër ak jabar sax du ñàkk ñu laale. Mais bu ngeen di laale, laale leen ko ci suufu waxande yi. Ay ay ay, yow man ancien laa, ñu ngi may seetaan, àdduna ak may seetaan. Amul jëkkër ak jabar bu dul laale. Loolu àdduna moo ànd. Sëgam papa ak doom ñooy laale, yaay ak doom di laale, jëkkër ak jabar dañuy laale force. Bu ma la ne woon génnal sa kaamil alxuraan bi, di nga ne kali yàlla xam ne dañuy laale, danga koy wax parce que ay nit lañu. Mais xam naa seen laale si suufu waxande bi lay yem. Kaliphone du yëg, Momadou du yëg, Daawda du yëg. Loolu mooy responsabilité. Lu am solo fi ngeen ko teg foofu la. Seen vie privée, bu leen ko andi si TikTok bi.
Dëgg la.
Ni ngay def di voyage yi, wane ko sinap ngeen ànd dem, loolu moom kenn mun si daal. Mais mu toog ci live bi di jaay dofangeem ak wala di jaay beew ak loolu moom, bu ko bëggee def sax ne ko jamais, bul beew, bul fuuy. Parce que yàlla moo ma jox lii, ñi ko amul du question mérité wuñu. Kon bul mel ni ñu leen di kókkali, bul mel ni yaa ngi leen di rabaisser, bul wane ni que ñii di sëy borom dawalkatu saret yi, yow yaa leen gën a bég, danga leen di vexé. Parce que tey am na nu sa jabar di toogee TikTok bi di wane ne que yow am nga alal, yaa ngi koy defaral ak naak lu ci biir. Jigéen bii di sëy ak dawalkatu saret bi di encaisser 1000 francs, day gis boppam de ne ma est-ce que du ma xaru ji, man lan laay wut ci dawalkatu saret bii? Xoolal kii jëkkër ji teraanga yu mu koy defaral àdduna ak lu ci biir, man ma toog fii jigéen kii di mérité ay fonde par ngoon. Donc su loolu c'est important, jigéen ñi di bàyyi xel ci loolu. Jigéen bu toogee si TikTok di conseil ay moromu jigéenam, il faut muy comprendre ne que ay junni moromu jigéenam ñu ngi koy xool. Ba bàyyi ngistal, bàyyi yenn waxi ni, parce que ay moromu jigéenam moom mu ngi wane ne bég na, mais ñooñu ñu ngi feebar, amuñ sax njëgu ordonnance. Ñuy sóoraale loolu dafa am solo. Ñuy bañ di blessé yenn jigéen ñi, c'est plus important. Ok, daa mel ni duma la laaj ndax nopp nga ko de, ni nga ko nobee du sax ndànk. Xam nga lu tax ma wax la? Non, non, attends, parce que dama romb TikTok bi ma gis fan yële passé nga jëndal ko bii oto bu rafet, àdduna bi yëpp di ko waxtaanee. Nga jëndal ko Mercedes, defal ko surprise. No King Saliou, nobaate nga lii. Lii.
Dafa baax, daf ko mérité.
King Saliou, nga ñëw ba ci oto fu mu gën a rafetee, nga def si xonk ba pare, nga jonge def si ay rouge, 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 rouge. Ci xale bu ndaw nga ñëw yeewal ko Mercedes.
Waaw.
King Saliou, lan moo tax nga jékki-jékki rek sa xel dem ne sama jabar xale la, mën naa ko jox muy jël yàngu te xam naa déplacement am bëriwul, nga dem nga tànnal ko Mercedes bu rafet bi, bu yànj bi, nga xam ne ku ko xool xam ne ça coûte des millions, nga defaral ko ko? Lan moo la pousse? Parce que souvent nit day am jabar ba pare du defaral jabaram. Lan moo la pousse nga defaral bi sa jabar?
Non, moom wax dëgg si yàlla dafa baax, mooy li ma la expliqué, dafa baax te daf ko mérité. En plus daf ko fi xaar parce que metti woon na trop ba ñuy génn des fois, mais dama doon gis ne maanaam moom genre da doon nekk sama wet, daf ma doon dalal, daf ma doon encouragé quoi. Te man ak moom presque mën naa ni que dañoo dund lu nekk. Donc man lépp loo xam te ni ki tey mbégte la rek, wala lépp loo xam te ni que jigéen góor boo ko jëkkër boo ko defalee sa jabar da see war a kontaan rek. Lu ma xalaat ni tey lii daf ko war a bégal rek, dam ko koy defal.
Macha Allah.
Man waaw, lii nii moom wax dëgg si yàlla sax dama ko xeeb.
Ah.
Li ma ko bëggal ëpp na lii.
oto bi gis nga Direction oto bi comme direction avion de, gis nga ko.
Waaw, Mercedes.
Oto bi moo tudd nan Bii Mercedes bi moo tudd nan ni?
Bii sax dama ko xeeb kale. Non, tur bi nag jàpp ma ko vraiment, mais.
Waaw.
Mais Waaw, Mercedes la parce que.
Mercedes la de. Oto bu cher la de xanaa.
Kii maa ngi ko jëndee 40 millions.
La ilaha illallah.
40 millions laa ko jëndee.
Waaw, 40 millions.
Waaw.
Te man gisuma sa jabar toog di cëpp cëpp ci TikTok bi ne oto 40 millions lay dawal. Non, sa jabar am na éducation. Non, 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 non.
Non, moom.
Non, non.
TikTok bi sax, TikTok bi sax man maa tax mu si fente.
King Saliou, Nga jëndal sa jabar oto 40 millions, booy bi toogul ci TikTok bi di waxee bakkan. Moo tax may la sa jabar am na éducation.
Si, c'est vrai, c'est vrai.
Parce que da ngay gis ci TikTok bi ku yore vélo kese sonal nit ñi ak vélo.
Dëgg la.
Tànqal nit ñi suba ba ngoon. Tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo, tey ma dawal vélo. Fekk boobu yow sa jabar ak yow oto bu 40 millions tegee ko na de.
Waaw.
Ay, lii mbaa jàmm la.
Non, moom ay yow bëriwul.
Xam naa ne xam naa ne peut-être mu ngi seetaan live bi, xam naa ne mu ngi naan Kali mu ngi may sànni xeer. Non, oui, ma fi nga ko téye foofu la bëggal lañ. Waaw, yow mérité nga lu raw lii. Wax dëgg fa Yàlla, sa borom kër moo ko seede si yow. Nee na da nga ko mérité, nee na da nga ko fi xaar, te le meilleur reste à venir. Donc encore une fois, oto bi ku ko gis xam ne Merco la, Mercedes ci marque yi gën a baax ci marque yi la. Tarkala patron yeeg ponkal yëpp Mercedes, ba si oto président de la République Mercedes la. Waaw, macha Allah. Jabar de loo ko defaral doyul.
Waaw.
Waaw.
C'est vrai.
Waaw, jabar loo ko defaral doyul, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Ok, léegi gis nañu oto bi. Dafa am lu am solo nag. Boo demee ba am jabar, King Saliou, nga nekk ndaw commencé di màgg. Sànq dama la poser question. Ma ne la King Saliou, yaa ngi si TikTok bi di maye, yaa ngi voyage fu ne. King Saliou, est-ce que def nga priorité? Nga ne ma Kaliphone, lan mooy priorité? Ma ne la mbaa jënd nga sàkket, def ko ci benn terrain vide, ne sàkket bii maa ko moom. Nga ne ma grand bi, waxuma la sàkket rek, mais terrasse naa ba peinture. Ma ne la alhamdulillah. Ndaw tey ñu bari am nañu xel. Te loolu mooy priorité. Boo nekkee ndaw, sunu borom commencé la ubbil. Balaa ngay galayaabe, balaa ngay rëm tëmbitam yaa astugay, li nga war a njëkk def mooy wut terrain, def fa sa ñaari brique. Xam nga lu tax? Pour ëllëg sa doom bi nar a ñëw bañ a sonn ji si ay luwaas, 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 ñu koy yóbbu si UC beeg, di ko yóbbu kër chef de quartier beeg. Non, c'est parce que tey sama dëgg du neex. Parents yu bari tey ñoo teg tey seen doom yi lu ñu nekkee ci biir Sénégal, weer bu ne ñu ngi dëkk Pikine, ñu ngi dëkk Caaroy, ñu ngi toxu Yëmbal. Jamono jooju kër yomboon na. Mais am na parents yu focusé wuloon ci kër. Ñépp xam nañ ne Sénégal ay jamono terrain dañ la ko doon may.
Dëgg la.
Terrain dañ la ko doon may, nga jëli ci sa sàkket, sa néegu baraak nga def. Bu ko defee sa doom yi tey bu ñu juddoo sax dinañu wut saaku ciment def brique. Mais parents yi bari, yenn parents yi ba ñu amee fulla wut pàq def sàkket, ñoom jamono jooju ñu ngi takk ay jabar rek di tegle, topp damier ba rek di damier. Ñooñu tey ñoo andil souvent seeni doom yi ba ñu ñëwee fekkuñu seen papa wutal leen sax néegu baraak, bàyyi leen ko ci àdduna. Jamono ñëw ba métti, doom yooyu màgg si lu ñuy topp rek mooy di louer, di louer, di louer, di louer. Li may wax ni nag, Sénégal ñu bari dañuy louer, mais dëgg rek a tax ñuy wax. Ñu si bari tey bu leen seen papa bàyyi loon pàkk comme Jiili Mbay ni mu bàyyilee ay doomam, comme ñeneen ak ñeneen ñeneen, bu ma toogoon fii di lim nu ñu bàyyilee seen doom, yeneen paa yooyu tamit bu ñu bàyyi woon seen doom rek, tey seen doom yi du ñu ñee ay doomu Jiili Mbay, parce que fu Jiili Mbay doomam tëddee si immeuble, ñoom dinañ tëdd si néegu baraak, te tëdd tëdd la. Mais jamono ba Jiili Mbay di reyante wut néegu baraagam, yeneen papa yi nekk Sénégal mënuñu lim 1000 nit.
Wut seeni kër, def si ay briques, def si sàkket. Jamono jooju am na paa yoo xam ne dañ doon may terrain, mais négligé nañu pour am terrain bu ñu leen may. Loolu tey moo dellu si seen njaboot, sonal seen njaboot. Parce que xam na ne jamono ji tey terrain dafa cher. Te bu njëkk kenn mënul wax terrain dañ ko doon jax sax 100 000 francs. Bu njëkk 100 000 francs sax dañ lay may terrain ba ci Dakar gay.
Dëgg la.
Donc tey boo nekkee ndaw, suñu borom ubbil la tuuti, nga wut terrain ba tabax ko, yaa ngi defaral sa doom ëllëg. Sa doom ëllëg bu jamono métti jee sax dina ne sama baay bàyyil na ma kër. Bu ko defee kenn du ko yóbbu ci UC bi, bu ko defee kenn du ko ne chef de quartier bi ñëwoon na fi di la andil convocation gendarmerie, da nga war a génn kër jàmbur ci. Moo tax bépp jeune bu nekk jamono ji, mbala góor wala ku mënti doon, bu la Yàlla ubbilee as tuut, wutal terrain. Terrain day gën a cher ji. Àdduna dootul neex ji ba yowmal xiyam. Foog nit ñi di si bàyyi xel. Jënd dibiteri, jënd dibiteri am na solo trop. Nga am sa doom di ko ngénte, woo géwél yi, woo mbongo yeeg wooyu, am na solo trop. Mais dafa am lu nekk priorité. Sa doom bu juddoo, balaa ngay am xel ne xaaral ma woowi ji bongomaan yeeg, xaaral ma woowi ji kii nekk seeraas andil ma ay nag ak après may xaar natt yeeg di wutal foo wut terrain pour doom boobu mu màggee ñëw toog ci kër gi. Moo tax ba mu la ko laajee nga ne ma grand bi loolu moom maa ngi ci, dama kontaan. Moo tax kër gi pareegul sax, mais fu mu toll ni mu ngi nii, King Saliou lii la taxawal. Mu ngi dans des travaux yu am solo. Kër gu macha Allah, aluminium gauche, aluminium droite. Kon kii wax dëgg fa Yàlla, xaaral ma tourné ni caméra bi pour mu gën a leer côté bi, dafa am solo. Pour bépp doom bu Yàlla ubbil jamono jii, defal nii. Fu mu ne nii kër gi mu ngi en travaux, pareegul. Gis ngeen ko. Wax dëgg fa Yàlla, man lii je te félicite.
Merci.
Waaw, kon sénégalais yi, jàppale ni King Saliou bii ngeen di gis ci TikTok bi, muy maye ay gaynde, di maye ay segg, di maye ay social. Ah, fàttewul boppam de. Sama waa jële lii la fàtte def, ndeysaan. Bés bu ne moom fàttali ko turam moo gét mu sell mi. Lii la fàtte def. Non, dëgg la, dëgg neexul. Lii la fàtte def parce que àdduna mën na xëy rek wor la. Mais bu la àdduna di wor, na fekk xoola tey jii King Saliou, gis nga jour bu demee fii ak 2035, sunu borom dogal amatoo dara, mën nga toog sa biir kër gi di lekk sombi, kenn du la xamal. Sa jabar day tëj buntu kër gi rek ne papa kaay ñu sombi, ngeen sombi ngeen lekk. Mais scienceal jamono ji ngay amal alal gudul jeex, amoo kër, amoo dara, nga dëkk kër luwaas, booy sombi dëkkandoo yi di xam ne sombi la sa jabar di togg, day xeeñ foofu yëpp.
Dëgg la.
Maa la wax loolu. Moo tax encore une fois, ku Yàlla di ubbil jamono ji, boo ko deful si fii, perte nga à vie. Mu ngi noonu, kër gee ngi nii. Kër gee ngi nii, macha Allah, aluminium yee ngi nii, tabax na ko gauche, tabax ko droite, carreau na ko gauche, carreau na ko droite, peinture na ko gauche, peinture na ko droite. Donc jaraw lakk, heureusement bi nga amee bii esprit. Gars yi dañuy yaakaar ni nag da nga dof, ndeke yow dofoo. Waaw, dofoo de. Waaw, booy Grand Yoff bu muus nga, te Yàlla da la dimbali. Grand Yoff nga juddoo, booy Grand Yoff yi bëri tey seen esprit moo nekkoon di agressé, di naan sàngara, di topp ay baar comme man rek. Dalifort dañuy wax te dëgg rek, ñun ñëppay waxtaan. Tey boo xoolee police ak gendarmerie, lu ñu jàpp si ay boy Grand Yoff di agressé, munoon nañ def ni yow. Yow dama la laaj loo doon def, nga ne ma kali damaa def tailleur, damaa def mécanicien. Tey loolu sa gëm sa bopp boobu di góorgóorlu moo la yóbbu fii. Munoon nga juddu Grand Yoff, jékki-jékki ma ne la loo def temps booy, nga ne ma dama doon quinze, maa ngi woon seen zala di tox boon. Kon loolu amul sens. Nit ki boo nekkee ndaw di am 17 ans, di am 18 ans, di am 19 ans, am 20 ans, demal nga jàngi métier, demal defi tailleur, demal defi mécanicien, demal defi tôlier, demal defi leneen ak leneen, nga bàyyi agression, nga bàyyi sàngara, nga bàyyi baar yi. Ëllëg ci biir di nga gis sa bopp. Waaw, donc encore une fois, vraiment mention spéciale. Mu ngi noonu, escalier yi karoon na nañ lépp, këru King Saliou bu sell bi. Donc mu ngi noonu, Yàlla na ràpp ak jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla na nga dem muuroo ko yoog sa soxna, ngeen dem tarkala.
Amiin.
Sëy fa sëy bu rafet, xaar fa seen doom mu juddu raam ci karo yi, et puis suñu borom continuer. Sénégalais yi daal, ginnaaw ba mu leen wane lii, ku fiyeeru loon ci yow dina fier ci yow, parce que dinañ toogoon ne King Saliou mi mu ngi ci TikTok bi di maye ay gaynde, di joxe ay kii, moom du dimbali boppam. Dimbali na boppam de.
Wax dëgg fa Yàlla, lu woykat ba woyoon bu fi yemoon sax mu neex. Lii waañ bi lay nduru, daa mel ni lii waañ bi la de. Waaw.
Waaw, bi lii si suuf la, mais des na si kaw tamit quoi. Vidéo bi
Kon da ngaa am kaw, da ngaa am suuf.
Waaw, premier étage.
Ah, yow
Mais bii nii, bii sama mère laa ko may. Man sama bos tamit presque pare na, ñoo bokk, ñoo
Génnal si loolu, génnal si loolu.
Billaay, bii pour sama mère la de. Man sama bos tamit pare na.
Génnal si loolu. Bii du sa kër, sa këru yaay la. Yow sa kër tamit mu ngi ci yoon bi.
Non, bii man maa ko tabax nii. Léegi mu yegg incha Allah si weer bii nii.
Moom laa lay wax nii Da nga ko tabax, mais sa yaay nga koy may.
Sama yaay laa koy may, mais mook sama bos ñooy pare ndoo bu neexee Yàlla. Ñoom ñaar ñëpp.
Fu mu ne nii kon ñaari chantier nga songandoo.
Si, léegi mu pare incha Allah, peut-être si weer bii dina pare bu neexee Yàlla. Si weer
Ñaar yëpp ay pare ndoo.
Weer bi ñu nekk nii kay, balaa la vingt wala ay la 30 dina pare.
Sant, sant, sant Yàlla, macha Allah. Sénégalais yéen a ngi koy dégg. Kon kii bu toogee si TikTok di maye gaynde, yaayam du rus. Bu toogee si TikTok bi di maye gaynde, mbokkam yi buñ ko yëgee du nu rus. Parce que du sàmba alaar. Tabax xalaat ne xaaral ma tabaxal sama yaay. Bu ko neexoon bàyyi yaayam si néegu luwaas. Wala mu ne day dëkk ak yaayam kër, andi fa jabaram. Mais bu la Yàlla mayee les moyens, yaay mooy lépp ci kaw suuf. Féexalal xolam. Féexalal xolam. Ne ko yaay, teraanga ji maa la ko jox. Ajana direct. Waaw, tey ku seddal xolu yaay moom sawaay, kenn du la ñee de. Nit dina la yéene fande, doo fande. Man de lii laa gëm. Lii de laa gëm. Waaw, am jabar neex na lool, di defaral jabar, di defaral jabar, waaye yaay it buñ koy fàtte. Nañuy defaral yaay yi, parce que lépp yaay yi tamit daf si am solo. Donc sénégalais yi, boo xoolee commentaire yi, dëgg fa Yàlla, kenn jéppiw la. Ñëpp ñu ngi lay féliciter, ñëpp kontaan nañu si yow, ñëpp gën a nañu am fierté ci yow. Won nga sénégalais yi beneen facette boo xam ne kenn mësu koon xam ci TikTok bi. Lii dafa am solo. Référence que si ndaw ñi. Macha Allah, oto bee ngi noonu. Oto bi nga jëndal soxna si. Tarkalla bokkut ak sa oto bi ngay war. Tarkalla daal, yow daal booy, comme ni ma la koy waxee rek, na sa jàmm yàgg. Waaw, fu mu toll nii, xam naa ni il est presque 4 heures du matin moins 20 minutes fii ci Paris. Xam naa ni yaa ngi bëgg a sonn. Xëy na am na loo bëggoon leeral te xamoo leeragoo ko, wala ma jël même bu dee cinq personnes, xëy na am na lu ñu bëggoon seede ci yow wala wax ci yow, ñu déglu leen. Kon gars yi, xam naa ni guddi na, mais dañuy jël rek ay témoignages, mënul ñàkk.